Léegi waaw.
May ma rek ma daaneel nga jël mu neex.
Waxal ba gannaaw suba, boo paree ñu ñëwaat si affaire Adji Thiaré bi, loolu moom gën a soxal li ngay wax.
Ma ne maa ngi ñëw, may ma rek, yow di nga jël temps de parole. Du lii nga ma woo na neex tey, loo ci daw duma ci daw. Fii nii Mame Boye Diao fii nga xamante ne nii moo ci may mun a ndur fay bi muy ñëw, ñëw nga ñëw may jigéen ci biiru góor, ay góor bëgg xeex ak yow, bëgg laa sat satoo, ma jël xeex ba. Yow fu ma la fekk rek ñu lay néewal doole, yëkk naa la ci kaw. Bi ñu demee ci Mame Boye Diao, 2 millions Mame Boye Diao génn jox la 1 million, joxaat ma 1 million. Ndakate yow nga delluwaat encore Mame Boye Diao nekkaat fii, ñu war a gise man ak yow ak Mame Boye Diao, nga suufu ma demal sa bopp. Bi nga demee ba pare nga def bi ma yeggee wax nag Mame Boye Diao woowagu la, neen dina la woo. Kaliphone foo ma sa yóbbu? Damaa bëgg dama lay laaj nga wax ma fenn rek foo ma sa yóbbu yow. Sens contraire.
Boo paree dina la tontu, yow wax rek.
yow loo Gën a sa bopp. Yow man maa wàccoog yow. Yow guddil naa la, yow bëccëgal naa la, yow dem ak naag yow fu ne, jàpp la, jàpp say mbokk. Nga ne yow li ma am seen kër mbokk yaa ma ko defal, waxoo dëgg. Maa ko fa liggéey, nga am nag mbokk yu faaris, ay gor, ay garmi, ay bete bete ñoo xamante ne kenn du leen jam naan du ñu jàpp bàyyi, te bu ñu xasee ba jàpp bàyyi nañ. Barki Dembo Ndiaye, même pas 2 jours sa sœur fii ay non, dañuy waxtaan.
waxal rek, waxal rek, bu ko jaxase
Non, dañuy waxtaan. Ay mbokkam ay faaris lañ, ay garmi, ay bete bete, moo tax ma xam leen, waaye taxul ma bàyyi leen. Tey laa gën di déggante ak ñoom, tey laa gën di waxtaan ak ñoom, ndax xam naa la nit gore la, waaye nag ni nga mel. Ana say nitu démb, Kaliphone? Ana ñi nga àndaloon démb ak barki démb? Kaliphone, ana sa xarit? Kaliphone, koo àndal rek tey, maa ngi jéggal sa tudd tur bi may tudd sa tur. Koo àndal tey bu subaa, koo dugal tubéy tey, ngeen balaa koy xaar suba.
Non mais juboo na ak man léegi, ñu ngi ci jàmm, juboo neen.
Yow amoo koo faral, yow amoo koo faral, da nga mel ni jant. Yow boo kenn, yow sëga mën nga mën a sampal, sëga mën nga mën a wax lu ñaaw, yow keneen koo wax du safe. Waaye mbaa xam nga leen, ah, lu ma la yéene lu bon lu ne de, yàlla naa la ci jiit. Waaye sàllangaar loo gis tamit muy ñëw rek di xamal ne man la. Wasalaam.
Léegi ma Kali, balaa ngay ñëw, s'il te plaît, Fatoumata, dama la bëgg a laaj. Fouta.
Oui.
Moom dina ñëw ci mbiru Adja Thiaré bi, mais dafa am lu ci des en tant que man mi contrôler débat bi. Yow da nga wax ne dafa am ñoo àndal falsifié bilan médicalu Adja Thiaré, moo tax Kaliphone tëddul ci kaso. Ma lay laaj.
Dafa am ñu ma àndal, dama wax dafa am ñu ñu waxal ñu ko def.
Waaw.
Man xam na, man xam naa.
Waaw, wax bi mooy ànd. Xam nga fu mu nekk nii, yow Kaliphone borom kër la, kilifa la, munoo ñëw ci askan wi tuumaal ko loo xam ne indi woo ci leeral. Léegi maa ngi ñëw, question laay laajte de. Léegi li may laajte, yow li nga ne da nga dafa am ñoo waxal ba ñu falsifié bilan médical bi, rapport médical bi pour Kaliphone tëddul kaso. Rapport boobu da ngeen falsifié Adja Thiaré lëflit baram daf ci duggoon wala affaire wala lan ngeen falsifié foofu? Leeru, dama bëgg mu leer. Lan ngeen
Du man maay falsifié de, naa leer. Du man
Waa, ñi nga waxal, lan nga wax ak ñoom?
Waaye nag lu may wax nag moom dama koo xam, dama ne la.
Waaw.
Loolu. Dañoo nekk moom dafa vierge, Adja Thiaré mosta vierge laa wax.
Waaw, boobu maanaam
ndax vierge boobu rek la ñu mënoon def pour tëj lépp. Xam nga koo ne vierge nañ, bu ñu la nee yegg nañ ci moom doo ko gëm.
Ok, maanaam yéen da ngeen wax
ñu topp ko coup et blessure volontaire. Ñu indi dindi hypothèse boobu.
Maanaam kon yow
am nag moom xam na, man xam naa.
Non, moom xamul parce que boobu den ko jàpp, moom xamul ci dara. Yow yaa xam. Léegi yow laay laaj te yow yaa wax. Léegi kon li ngeen falsifié mooy da ngeen wan ne Adja Thiaré vierge la, loolu rek ngeen falsifié pour mu tëj anta attendant yooyu yëpp ngeen toppee ko coup et blessé. Yow loolu nga wax ak ay nit ngeen falsifié ko.
Mooy
Loolu leer na. Kali, ñëwal.
Man wax ji yëpp ay Mame Boye Diao yi du ma intéressé sax. Affaire Adja Thiaré bi moo ma intéressé, te Sénégalais dinañ seetaan. Adja Thiaré am na avocat, yaayam mu ngi Sénégal, te lii mën nañ ko koppati ñëw woo ko pour mu wone ban docteur moo falsifié. Bu ko defee procureur bu bees bi daal di si ubbi enquête, ñu daal di jàpp docteur boobu, parce que bu ko defalee Kaliphone ëllëg mën na ko defaral Mamadou wala Pathé. Commandant bi nekkoon foofu tamit gis ne dossier bi dañ ko falsifié. Commandant boobu tamit, procureur bu bees beeg wala président de la République Sonko ak njabootam ñu ngi seetaan.
Commandant bi sous scellé, kay di muy ñëw ci moom sous scellé, bu gendarmerie Ouakam sous scellé la ñëw ci moom, da leer. Te nag jaara dëgg la bëgg, balaa dañuy wax te teel tax balaa li nga xamante ne mooy lii bi résultat bi di génn. Yow xamoon nga li ne ci résultat bi, man xamoon naa li ne ci résultat bi, ndax waxtaane nañ ko, waaw wala déet?
Ah.
Dama lay laaj, avant résultat bi di génn, maag yow waxtaane wuñu lu ne ci résultat bi.
Yow xamoo woon lu ne ci résultat bi, man xamoo lu ne ci résultat bi.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, maa moom temps de parole, mais na waat rek si bakkanu yaayam ba tëdd si àllaaxira, mu wax ma ndax moom xamoon na lu nekk si résultat ak man, à part lu mu jékki-jékki mu ne ma gis na gendarme bi nee na affaire bi lépp nice. À part loolu, na wax rek diggante yaayam bi nekk sa bàmmeel, parce que.
Eh, sama yaay génne ko ci. Sama génne sama yaay say wax. Waaw, wuy ma rek, déglu ma, wuy ma, non, non.
Du ma la waat loo sëriñ, dama bëgg li nga wax ni nga waat ko si sa
Dañuy waxtaan, Sénégal yëpp dañu seetaan.
Non, non,
Mais Fouta, da ngay nangoo déglu. Fouta, Fouta, déglu rek.
Man maa moom parole.
S'il te plaît, non, sama yaay moom, pas sama yaay.
Non mais Fouta, da ngay déglu.
Non, pas sama yaay.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé.
Da ngay déglu, waaw.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, tëjal micro, tëjal micro.
Tëj naa ko.
Du ma ko waatloo si sëriñ parce que mën na waat si sëriñ pour fala fala, parce que waat na si sëñ Babacar. Noo xaaral rek, waat na si sëñ Babacar ne xam na Ndiaga Seck Ousmane Sonko teppi na tuunam. Ku waat si sëñ Babacar di fen nag, kon loolu dam lay waat di ba xam naa ni bëgg na yaayam te yaayam gaañu na. Moo tax li mu wax nii dama bëgg rek mu ne ak sama bàmmeelu yaay li may wax dëgg la. Loolu kese laa ko laaj man, loolu kese laaju ma ko leneen, barki yonent bi, loolu kese.
Léegi Fouta, waa léegi Kali xaara, léegi Kali xaara, Fouta.
Ubbi sama micro, damaa mën a wax, ubbi sama micro.
Fouta, Fouta, yaa ngi may dégg?
Yaa ngi may dégg yow?
Man maa ngi lay dégg.
Waaw, kon baax na, ubbi nga micro.
Kaliphone mu ne.
Waaw, dégg naa de, jaru nga ci toppaat, waaye may ma rek. Maa ngi lay waat ci Alquraanu Karim.
Waxut alxuraan, yaay la wax, yaay.
May ma rek, may ma rek, may ma rek, damay wax, may ma. Sama bàmmeelu ndey, yàlla gën a yées xeetu Seydina Muhammad. Bu fekkee moom xamul, man xaw ma, yàlla naa gën a torox Firawna. Avant li nga xamante ne Avant li nga xamante ne dossier bi di génn.
Waat bi leer na. Kali ñëwal.
Ma xamul wala xaw ma de, waxuma loolu de, wax dafay leer.
Waaw yow.
Dafa ni bu dee dafa ni.
Dama ne maa yow.
Xam ne mooy dossier bi dañ ko, dama bëgg waat bi nay leer de. Bu mu ne. Bu fekkee
Yaa bëgg mu leer de, dama la wax mu ngi leer de. Moo ma déggoo dégg de.
Ahmed Cissé. Ahmed Cissé.
Dama ne la.
Maa moom temps de parole, je pense bien.
Waaw, dama lay laaj, dama ne la.
Non, aw ma loo ma laaj.
Li nga bëgg mu leer,
Ahmed Cissé moo ma laaj, da ngay tëj sa micro.
Non, non.
Sénégalais yi di déglu li may wax.
Tëj na micro.
Ahmed Cissé, yow sa jëmm bopp mën nga waat nii si devant 13 000 sénégalais yi te barki alxuraanul karim, yaakaar naa ne doo fi wax loo xamante ni pour fen la. Gëm naa la. Ba ñu demee gendarmerie, gendarmerie daa di ne xale bu jigéen bi demal nga defi ji li nga xamante ni mooy médical pour ñu xam ne am na wala amut. Ma ne gendarmerie na dem. Ba ñu taxawee si buntu gendarme bi, sa digganteeg sa borom, newoo ma Kaliphone xaaral ma jéem a négocier ak xale yi parce que xam naa seen famille. Ma ne la santuma la nga négocier kenn. Nga ne ma Kaliphone boo négocier wul ñoom ñu dem si docteur boo xamante ni mën na ñëw ne da ngaa tëdde xale bi. Ma ne la buñ ko defee ma def contre expertise. Ahmed, bul ñaan kenn, sa diggante ak sa borom ci buntu gendarmerie bi, wax naa la lii wala wax ma la lii?
Wax nga ma ko boori 5 heures du matin.
Ma ne la ñaanuma njekk.
Waaw.
Nanu dem defi ji médical pour xool tëddee naa ko wala tëddum, parce que boobu c'était rassuré, parce que bu ma rassuré wuloon dinaa leen Ahmed ñaanal ma njekk. Waaw, ñii doful xam nañu Kaliphone bu defoon nga ñëw proposé ne Kaliphone bàyyil ma ñaan ñii njekk, dinaa leen ne ewaay ñaanal njekk, parce que xam naa ku violé lan ñaata at, 10 ans, 15 ans la si nar a fekk te yow sa Non, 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 man
Dama la question bu ndaw. Dama la laaj. Waaw, baax na.
Man je continue, man li may wax sénégalais yi ñooy déglu.
Tëj naa ko. Kali, Kali, tëj naa micro am, waxal.
Ok, man dama bëgg sénégalais yi jël témoin. Tey jii bu Kaliphone xamoon na violé na, man maa dem wooy ji gendarmerie, maa dox sama tànk ma dem wooy ji gendarmerie. Balaa may wooy ji gendarmerie, Ahmed Cissé si boppam ba mu ñëwee si oto bi, famille boobu danoo ne du ñu dem police, du ñu dem gendarmerie. Ahmed Cissé ne day dawal oto bi pour ñu dem gendarmerie. Ma ne ko Ahmed dawalal ñu dem gendarmerie, ñoom ñu ne du ñu dem gendarmerie. Ma bàyyi Ahmed Cissé ak njaboot gi, ma doxal sama tànk ay kilomètre kilomètre dem ba si gendarmerie, ne gendarme, mu ne ma naam, ma ne ko ñëw leen ngeen dimbali ma, dafa am problème bu am fële. Bu doon man xam naa leer na ma leer yàlla violé naa, est-ce que dinaa ne Ahmed Cissé yóbbul oto bi gendarmerie? Est-ce que bu leeroon leer yàlla violé naa, est-ce que man dinaa doxal sama tànk dem wooyu ji gendarmerie? Kon du ma ko def. Ba ñu ñëwee gendarmerie tamit, ba mu ñëwee mu ne leen soxna si kaay la ñu dem brigade. Ñoom toog nañu foofu une heure de temps ñu ne demunu. Ahmed Cissé mën na seede. Waxal si loolu, maa ngi lay déglu.
Man suma diggante ak yàlla, maa ngi fa woon depuis ci coow li ci oto bi. Ma ñëw ma xàcc la, ma ne la bàyyi lii neen waxtaan parce que bu siwee mën na nekk problème. Nga ne ma awma lu may waxtaan, na ma jox suma caabi damay dem. Ma dugg ñëw di wax ak yaay ji ak Adja Thiaré ci boppam.
Adja Thiaré di jooy, di dóor nit ñi. Fiñ taxaw nga ñu bàyyi, nga dem indi benn gendarme. Gendarme bi moo woote beneen auto gendarmerie, ñun ñu dawal dugalante ci biir, ñu dem. Bi ñu eggee dugg ci biir, Adja Thiaré waxut viol, yaayam moo ne viol. Adja Thiaré mu ne ko déedéet, il m'a pas violé, c'est tout attouchement. Loolu la wax ci français, dégguma français waaye fajar la, Yàlla jaa ngi taw. Adja Thiaré mu ne yow violé wuloo ko. Billahi wallahi tallaahi, suma kanam maa ngi taxaw ci ginnaaw, yow yaa ngi taxaw, yaay Adja Thiaré, Adja Thiaré ak benn gendarme képp ñoo nekkoon foofu. Adja Thiaré mu ne non maman, il m'a pas violé, c'est attouchement. Yaayam mu ne daf ko doon violé. Gendarme bi ne dem leen ngeen dem defi test. Léegi ñu ne yow da ngay xaar, man ma oola ci biti suma benn rakk bu tudd Assane Yadd ak suma beneen rakk bu tudd Moussa Cissé, mu ngi Philadelphie fii ci Amérique. Ma ne la Kali neen négocier, ñu waxtaan lii jeex, ndax bu jeexul coow mun naa jóg foo xam ne problème da ci am, wala ñu yóbbu ko ci docteur bu la bañ, mu ne danga ko violé. Nga ne ma ragaluma loolu. Suñ ko defee, man xam naa ne violé wu ma ko, te suñ ko defee dinaa woote contre expertise, ñu xam ne violé wu ma ko. Loolu fen lay doon. Lii moom suma diggante ak Yàlla am na, maa ko fekkee.
Jërëjëf. Léegi je continue. Yaakaar naa ne bu ma violé woon wala ñu attouché nit di ma woone xaaral ñu woo si njekk, dinaa doon ànd ak nit kooku si njekk. Bu ma violé woon wala ma def li nga xamante ni xam naa hôpital lay mujj, Ahmed Cissé ba mu ñëwee foofu dinaa coow ba jéem a rëcc daw, parce que oto bi sama oto la woon, mais du mu leen bàyyi Ahmed Cissé ak yaayu xale bi, man ma dox ak sama tànk, te jamono jooju mu ngi doon taw, ma dem ba fekk ji ay gendarme fu nu monté wetu kër Cheikh Béthio Thioune, ànd ak gendarme bi dem. Yaakaar naa ni magum jëmm laa, am naa lu nekk ci viol. Kon encore une fois dama si dem ba sës. Ba ma si demee ba sës tamit, ba ñu ñëwee andi kayit bi, wax na ko sànq, mu ne kayit bi dañ ko sële, kayit boo xam ne dafa jóge si docteur motard, gendarmerie moo ko andi, ñu ñëw jox ko commandant. Moom nan la mën a xamee lu nu falsifié? Ba naan yëgoon naa ni da nga falsifié, yow yëgoon nga dañ falsifié. Léegi falsifié am na. Léegi moom na woo presse bi, mu wax falsifié bi kan moo ko def, mu tudd tur. Bu ko defee procureur ubbi enquête bu bees, je défie tout le monde. Bu ko defee docteur bi defoon loolu, dañ ko war a dàq foofu, parce que docteur benn Kaliphone warul violer jigéen wala attoucher jigéen. Docteur bi ñëw bëgg luy neex Kaliphone wala mbokki Kaliphone, muy ñëw di defar li nga xamante ni plaisir la pour Kaliphone. Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax tey live bi day am solo. Man nit mënu ma sosal, encore une fois, nit mënu ma sosal. Barki yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi wataalaahi, bu fekkente ni loolu muy wax am na, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Dara jarul ngay sosal gor, parce que man ba léegi sosaluma la. Dama la wax waxu casino, sosaluma la. Yaa ngi doon dem casino. Loolu dañuy waxtaan rek.
Man dama am question bu ma bëgg Poser rek, man waxuma de.
sosaluma la.
Non, da lay laaj Kali, Kali, may ko mu laaj.
Maa moo ne Maa ngi waxtaan.
Fouta laaj. Non, Da lay laaj rek, Kali, da lay laaj rek.
D'accord naa.
Ñëwal fa Fouta, ñëwal laaj.
Question rek bu fekkee du la déranger.
Waaw, ñëwal laajal. Fouta, laajal nag, laajal.
Damay poser question rek bu la déranger.
Laajal.
Léegi man dama lay laaj.
Eh, Bousse ngi nii, sa copain.
Digal Adamo, gis naa sa patron Waly léegi léegi.
Ahmed Cissé.
Mais Cissé Ahmed.
Bousse Ketchup.
Live bi ñu ngi réglé beneen affaire quoi.
En tout cas dinaa leen wax benn affaire. Buy ñëwaat Sénégal de, passeport américain lay àndal. Ñi ko doon yéene lu bon lépp, yërëm naa leen, barki Serigne Touba.
Buuse, ana Buuse, ana Papa Diouf?
Non, Waly laa gis, Waly laa gisee léegi.
Waaye yow Bousse, lu tax nuyu woo ma man?
Waaw, ana Papa Diouf laa wax.
Pape Diouf mi ngi nee ci hôtelam ak Badara Gadiaga ñoo nekk nee na fële.
Dinaa la di Ahmed, dinaa la passe.
Lu tax nuyu woo ma man?
Bu dee ci hôtel bi.
Lu tax nuyu woo ma?
Fouta Tampi, xaaral, yow nuyu entier laa lay nuyu.
Kon baax na.
Ndax yow séeri Fadam nga.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaye wuy ma Mbaa xam ne xale yaa ngi toggul amul fenn.
Kaliphone. Kaliphone, Sénégal.
Di roube quoi.
Xale yaa ngi toggul amul fenn ci restaurant ba.
Sénégal yenn saa yi dañuy yaakaar dañ laa yàqal, fekk dañ laa defaral.
Ah, loolu la ñu xamut. Yàlla yàq nit.
Cheikh Ahmed Cissé.
Bousse, kontaan naa, affaire bi nice na, dinañ déggoo après. Bye bye.
Dimbali ma, damay wax, man lii laa am ci yow. Yow waxal lu la neex, waaye man lii laay wax.
Bye bye, bye bye, bye bye Bousse.
Maanaam buy ñëwaat Sénégal, passeport américain lay àndal.
Bye.
Ana borom lamb bi moom?
Eh Adamo, Viviane ngi ne la, Viviane ngi ne, moom laay xaar, ci gab bi la dugg ne.
Waa, baax na.
Viviane ngi ne
Ah waaw, gab bi kay moom nii foofu Kenn du moom, niil ma ko.
Sa yaay ji, sa yaay ji. Te mu ne
Adamo, Viviane ngi ne ci gab bi lay dugg.
Kenn du moom, waaw. Sama yaay la de.
Xaaral mu ñëw ma paas ko Cheikh Ahmed Cissé Fouta Tampi.
Waaw.
Dama ne kenn du moom.
Te far bi Fadam mi ngi ñëw.
Waaw, nu mu def mbaa yaa ngi koy toppatoo?
Mais Bousse, yaa ngi yàq live bu neex, Bousse, lii day tax.
Non, loolu sama yoon new. Ah, Cheikh Ahmed, man damaa romb rek. Cheikh Ahmed, lii at ba at laa koy am ci yéen.
Waaw.
Damaa romb. Cheikh Ahmed, yow chaque jour nga live du baax, chaque jour xanaa mu ne maa may lii.
Mais fi nga duggee moo baaxul, dañ nekkoon ci kaabu daas.
Fan ngeen ne woon?
Mais ñu continuer, yaa ngi yàq hors sujet.
Ne ko.
Yàquma hors sujet, Kaliphone bu ñëwee dina ko réglé.
Mais nag Cheikh bi,
Waaw, Ado.
Cheikh bi, il faut nga laaj Kali, il faut nga laaj Kali ndax katt na Adja Thiaré wala déet. Loolu c'est très important.
Yow Adama, non, nañ ko bu xool fii dafa intéressant.
Loolu moom mën naa
Non, Kaliphone lan la Adamo lu muy wax nii?
Sénégalais yi mën ñoo déglu. Bu ñu paree ku nekk am nga
Adamo doon Adamo daa jël kër gu bees. Adamo dafa am kër gu bees, jënd lal, armoire, kër gu am piscine, am ay Jënd oto bu bees, jënd lépp, yóbbu fa jabaram bi Italie.
Dëgg la de.
Baadu, ah bon.
Mi ngi nii, du leen ko wax.
Mute nice, bul tëj benn microphone, please.
Moo tax temps yi ngeen gëj koo gis.
Ah, Adama, boos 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 na bëgg ñu de.
Lijjanti na boppam.
Temps yi waxul de.
Lijjanti na boppam. Temps yi kenn gisu ko parce que da doon tuxu ci kër gu bees. Daa jël kër gu bees, fay ko ak xaalisam.
Mais temps yi dama doon dama nekkoon di tuxu.
Di fay état bi, di fay état bi, mi ngi fay état italien bi chaque weer. Mi ngi nii ci ay kayitam la jël kër gi.
Ah, Adamo, Adamo yaa na.
Buuse, bàyyi wax ji nag, bàyyi wax ji, Buuse.
Cheikh Ahmed Cissé mii ngeen gis mu toog nii di live nii, Yàlla dimbali na ko bu yàgg. C'est que ñi leen di
Torna a giocare a Harry Potter.
Xam na dañ koo tëj. Li ngay wax rek laa ma gu gémmiñ gu yaay gi wax rek lay def, xool ko. Koy laaj, ah, foog kooku foog mu ñëw dégg ma di may laaj kay, foog mu ñëw dégg ma rek.
Non, dina la dégg, laaj ko rek.
Nañ ko benn, xoolal fi ñu nekk dafa intéressant, nañ ko benn benn rek.
Adamo. Adamo.
Waaw.
Man maa lay tontu. Kaliphone musul kat Adja Thiaré.
Gis nga nag yow se Ahmed Cissé yow.
Ah, kon kay, mais kon kay dossier bi amul, kon kay viol amu fa.
Waaye léegi doo ma may ma yeggal.
Ñëwal, Fouta Tampi, ñëwal.
Damay laajte, ma koy laaj.
Non c'è niente di niente. In quel deserto.
Xam nga
Non c'era niente in quel deserto.
Looy laaj sa nga ne?
Wuy ko ba pare, wuy ko, mu ngi lay woo, wuy ko ba pare.
Kali, ubbil sa micro bi, sa micro bi.
Waaw, ok, non, ma ne li nga bëggoon sa live may naa la ko, ñëw naa fi, ruube naa, wax naa fi lu bëri, mais dam la bëgg a xamal comme yow sa bopp seede nga ni que Kaliphone moo wooy gendarmerie. Kaliphone si boppam bañ ko woowee ci négociation dafa ne négocié wul. Donc yooyu mu ngi noonu quoi, sincèrement parler. Mais dama bëgg a xam rek, nit même booy sosal nit, sosal ko si beneen côté lu dul dafa am ñu false, ëllëgi si biir mën nañ la jox convocation parce que da ngay tuumaal gendarmerie, tuumaal ki nga xam ne mooy docteur, tuumaal ainsi de suite. Te après damay bañ nga toog naan woyaay yooyu wax rek la woon, loolu laay bañ quoi. Man mën nga ma waxal lu ne, man nee naa la barki yonent Yàlla Mohamed, lépp loo ma xamal wax ko, mënoo ne Kaliphone xamal naa la tàngal man barki man tooguma fii ata rek, dam lay wax rek.
Xam nga dañuy
Man ba ma toogee dem casino, dama live ne bu benn nit dema ci casino parce que casino baaxut. J'ai perdu plus de 20 millions ci casino te barki yonent Yàlla Mohamed du ma ko caaxaan.
ni ma Damay laajte ni de ak am importance.
Yow nga toog naan ma dem ay casino.
Waaye Xam nga yow bul delloowaat débat bi beneen côté. Man dama lay laaj, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Xanaa nga war ma mën a déglu après nga continuer. Man bañ naa ko booy wax du ma la dagg, dama lay bàyyi nga jël sa temps.
Maa lay dégg.
Te man see amee si moo tax li ma dama lay laaj, ma ne jeudi bi ñu nekkee woon gendarmerie Ouakam te ñu may ba sama am ñu ma fa xam, ñu jox ñu beneen néeg ba nga toog fa, ma dem toog fa ak yow. Jour boobu kan lan lañ doon wax ak kan lañu waxoon lañu woo pour affaire yi? Ba ma woowaat la, man la am na ku ma woo. Dama lay laaj.
Boo mënee leeral nga leeral, parce que loolu def na léegi 2 ans lu teg. Boo nee kan lañ doon
Mais yow sa problème mën nga koo fàtte.
Non, kan lañ woo?
Ouakam, man ak yow ñu toog ci beneen bureau, mën nga koo fàtte.
Ahmed Cissé, bu doon am na kuñ ci woo, Kaliphone du tëdd kaso.
Laa ilaha illallah.
Mais wuy ma, Ahmed Cissé, man nekkuma si ay débat yoo xam ne nit dañuy sos, parce que man ba léegi sosalu ma ko dara.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Su ma la namee sosal de, yàlla naa toog.
Bu ma ñëwoon si Caba doomam bi nga xam ne jamono ji caabi da ko féete ginnaaw ak yeneen ak yeneen, day gën di xóot.
Waaw, moo tey.
Non, non, xaaral rek.
Caabi bu ko féetee ginnaaw.
Dama ni.
Njëkkewu ko fi, xam nga lu gën a bon.
Njëkkewu ko fi.
Xam nga yow, xam nga sama doom la, ma jël ko ci sunna ak farata.
Bu ci boole Bu ci boole caba.
Non, non, yow.
Ay caba moom jëru ko, waxtaan leen rek.
Kii tegal.
Non, garaawul.
Kaliphone.
Ay caba jëru ko.
Man après
Sama doom caabi da ko féete ginnaaw. Waaw, déglu ma rek.
Waaw, déggoo quoi, bàyyi ko mu
Sama doom caabi da ko féete ginnaaw. Mais dama lay laaj, Kaliphone, Sa doom bi nga tuddee Doro Gueye, kuy baayam?
Moo gën quoi, déggoo. Déggoo Kali, moo gën.
Sama doom bi ma tuddee Doro
Sama doom caabi da ko féete ginnaaw, ma jur ko ci sunna ak farata.
Non, non, jeex na, jeex na, loolu lépp jëru ko.
Nga tuddee ko Doro Gueye, kuy baayam?
Kuy baayam?
Doy na quoi, wàññi leen wax ji, demal.
Xëy na yaay baayam.
Non, dafa nànk rek, dama lay laaj kuy baayam.
Xëy na yaay baayam, bu dee duma baayam, xëy na yaay
Ah, dama lay laaj rek, dama lay laaj rek, laaj la rek de question.
Non, xam nga booy wax
Man sama doom bi moom ci sunna ak farata la juddoo.
Xaaral, xaaral, booy wax wax yi ñi la yebutoon Boo demee ba ne sama doom bi ma tuddee Baayam, non, attends, xam nga Non, non, non.
Damay laajte rek de. Parce que yonent bi damay laajte. Question la.
Maanaam yéen da ngeen a génn débat bi, te loolu bokku ci débat bi, da ngeen a génn débat bi.
Damay laajte rek
Da ngeen di génn débat bi, jox ay doom ak yooyu.
Adamo, man la ñu laaj.
Waaw, ay doom ak Waaw.
quand même. Man la ñu laaj, mën naa tontu. Xam nga bu ma tuddee Caba, Caba sa doom la, laajuma ko ba léegi kuy baayam, pati pata, amul solo. Mais boo bëggee Danga maa laaj kay, danga maa laaj.
Kooku doomu sunna ak farata la waaye. Waaw, dama laa laaj.
Boo ñëwee ba ne sama doom bi ma am France kuy baayam, xam nga ne loolu waxu terre à terre la.
Damay laajte rek de.
Non, non, bu ma nekkul baayam, xëy na Ahmed Cissé baayam.
Damay laajte de, damay laajte rek.
Dama ni Sénégal, man ma nekk ak sama soxna, takku ko mu ëpp 2 at.
Question la rek de. Dëgg la.
Ma am ak moom doom, ñu dem hôpital.
Damay question la.
Non, non, dafa am question yoo xam ne Non, Non, dafa am question, dafa am question.
Question kay, question rek la. Damay tontu rek wala nga bañ a tontu. Damay laajte rek. Damay laajte rek. Jarul question la dañuy waxtaan.
Non, dafa am dafa am question yu terre à terre. Mais amul solo.
Waaw, damay dañuy waxtaan, damay laajte rek.
Terre à terre quoi.
Laajte kay xanaa nag aayu.
Léegi kan mooy baayam ku dul man?
Waaw, dama lay laaj.
Léegi Kan mooy baayam ku dul man?
Question la, waxuma rek ma xam. Waaw, daal loolu la lay laaj.
Non, loolu jarul laaj, parce que bu ma la tuddee sa doom Caba, nga jékki-jékki naan sa doom France kuy baayam.
Non, comprendre de. Dama laa laaj kese de.
Non, loolu Léegi bu ma nekkul baayam, kan mooy doon baayam?
Laaj question kese la.
Léegi maay baayam.
Waaw, jeex na, dama laajte rek.
Warul jeex, xëy na da nga koy andil bàyyi boo xam ne.
Damay laajte rek.
Non, c'est terre à terre. Moo tax ma ne la lii bul tax nit ñi di la xeeb, parce que boo toogee ne sama doom bi nekk France kan mooy baayam, Sénégalais yi gis ma koy ànd ak moom di ko wane si live, ma dem joxe sama carte d'identité ak sama lépp, ñu bind papa mooy kii, yaayam mooy diw, nga ñëw sa doom kuy France kuy baayam, loolu c'est terre à terre. Man sa doom yi nga am laajuma leen kuy seen baay.
Damay laajte rek, damay laajte rek.
Saba laajuma ko kuy baayam. Loolu c'est terre à terre quoi, waxu ñàkk fayda la quoi. Non, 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 loolu c'est terre à terre.
Damay laajte.
Eh bu et après waaw. Eh Ahmed, man maa ngi nekk si leneen waaye, parce que lii c'est terre à terre, xam nga rek, ay sa doom kuy baayam. Mais jarul ree. Sama doom léegi man bu ma nee maay baayam, léegi moom na wax léegi kuy sama baayam doom, na leen ko wax. Neel Fouta Tampi, yow léegi wax ñu Kaliphone doomam bi nekk France kuy baayam, na ko wax. Ban nit mooy nekk France am doom ak amee doom France nu mu neexee, nga ñëw ne Kaliphone nekkal sama baayu doom bi? Nañ wax dëgg, na wax, na wax.
Mais Kali, kooku bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Dégguma.
Sa doom bi muy judd yaa ngi Sénégal wala yaa ngi France?
Sama soxna ba mu nekkee en état, nekk si 2 mois, 3 mois laa ko fi bàyyi ñëw Sénégal. Ba muy
Non, dama déggoon nga ne bi mu juddoo maa yóbbu suma carte d'identité, moo tax may laaj.
Non, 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 soxna si hôpital bu mu juddoo foofu la day am agent de mairie. Ñooñu si boppam ñoo ñëw ne soxna si sa pièce papa doom boo ko yónnee par photo dañuy bind rek tur papa ak yaay. Avant sama doom di juddu, avant muy juddu, dem naa ba mairie reconnaître ne sama doom war na juddu. Mooy reconnaissance, ñi nekk France xam nañu loolu. Sa soxna bu ëmbee un mois rek, sa soxna bu la yëgalee ëmb na, yow da ngay dem mairie reconnaître ne man de reconnaître naa sama doom ëmb na, maay papam. Loolu sama vie privée kii la, bëgguma sax sori. Mais ñi nekk France yëpp xam nañu seen soxna bu nekkee en état, li ngay njëkk def mooy da ngay dem mairie nga def reconnaissance, mooy yow sa soxna si ëmb na benn doom, yow la. Bu doom bi juddu jee ëllëgi ci biir, ñu wutal ko li nga xam ne mooy carte d'identité, ñu dolli sa tur, ainsi de suite, ainsi de suite. Sama doom du waxtaan bi fii, li ma ko laaj rek waxu caba te xuusuma si, moo tax mu bëggoon changer débat, mais loolu du problème quoi. Mais waaw, maa ngi ñëw. Loolu du débat, amul solo. Yaa yey ree, yaa yey ree.
Mais Fouta Tampi, Fouta, yow lan moo tax nit ki nekk kilifa am doomam nga koy laaj sa doom bi nekk France kuy bàyyam? Pourquoi nga bàyyi ñi mu am Sénégal? Loo bëgg a wax ak pour lan nga wax ko loolu?
Mais dafa bëgg a, ma xam naa dafa bëgg a wax ne Kali maanaam jurul doom bi quoi, mais yow wax ne kuy bàyyam.
Damay laajte rek de. Ah damaa laajte, laajte, damaa laaj rek.
Non, mais
Question.
Parce que Kali tamit wax ji tuuse na ko.
Dañuy waxtaan kese ma
Wax ji tuuse na ko de, Kali.
Damaa laajte kese, waxuma dara.
Mais Fouta mais Fouta Mais Fouta.
Laay waxuma de.
Waaw, mais ma wax, mais danga may lan mooy fullaay yow nga gis borom kër gu am doomam, nga romb doom yi juddoo Sénégal, ñëw na ko juddoo France kuy bàyyam? Loo bëgg a wax Fouta ak lan la? Pourquoi cette question?
Dara.
Ok, mais tontu na la mooy bàyyam, kon débat clos.
Waaw.
Jeex na. Léegi yaa ngi doon bëgg a laajte ci mbiru Adja Thiaré.
Danga ne Adamo dara laaj nga ne ko yow bir na la ne laal ko.
Non, man moom xam naa ne laalu ko moom.
Waaw, dafa nànk rek, loolu yéen la, man fekkewu ma. Man fekkewu ma laalante, fekkewu ma coow, fekkewu ma problème. Man gendarmerie laa fekke. Te question bi laaj nangu cee muy jeudi, man mi nga xam ne moom ma problème bi mu ngi di ma dégg, man mi nga xam ne moom ma problème bi maa mën a jàpp jour yi, jàpp lépp. Asama moom mi moom problème yi. Dama ne ko jour jeudi suba gi ñu nekk ci biir bureau commandant bi, après bureau commandant bi ñu toog fa maag moom. Appel yaa ngi bëri nag, sama ñu ngi appel rek. Ñu toog fa maag moom, kan la ñu woo ak lan la ñu wax. Te kayit yi avant muy ñëw, kayit yi avant muy ñëw, mu war a xëy, mu war a dem, ma war a xëy jëm sama kër ci guddi gi, ñu wax téléphone. Su fekkee moom xamul woon lu ne ci kayit bi, man xaw ma woon lu ne ci kayit bi, yaa naa gën a torox firaawu na, yaa naa gën a yës Yàlla sax. Xam nga moom nekku fi.
Maanaam Non.
Waaye déglu ma rek. Xam nga moom nekku fi.
Non, dañuy waxtaan. Maanaam su ma la déggee,
Dañuy waxtaan.
li nga wax mooy maanaam li nga sos, parce que indiwoo benn preuve.
Non, bu ma ne li nga sos, non, non, non.
Mais indi preuve.
Non, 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 c'est am déedéet, tout sauf ça, tout sauf ça.
Mais wan ñu preuve.
Non, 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 bu ma ne dama sos, non, non.
Waa léegi d'accord, comme dañuy waxtaan léegi, indil ma preuve.
Sos dama doon sos, man maa indi preuve.
Waaw.
Preuve nga bëgg?
Ci sa waxu bopp.
Loolu Adja Thiaré, pourtant moom bu ko neexoon moom rek preuve la, comme te nekku fi nag, mu ngi France.
Ok, léegi ma wax la dara.
Comprendre.
Maanaam yow li nga wax mooy bi li xew xewee
Fekkee ma bi muy xew.
Waaw, non, man maa fa nekkoon. Yéen da ngeen waxtaan ak benn kilifa pour que mu jàppale Kaliphone bu mu tëdd kaso. Kilifa boobu moo wax ak docteur bi, docteur bi seede na Adja Thiaré dafa vierge. Ñu tëj lettre bi, indil ko gendarmerie. Ça veut dire que yow sa wax waxoo gendarmerie, gendarmerie xamuñ ci dara, mais docteur bi moom.
Kilifa gu mag gi, kilifa bi ñuy njëkk a woo.
Waaw.
Mu woo beneen kilifa.
Waaw, Doro Gueye ngeen woo, mu woo Antoine.
Eh, wax ma, ah ah ah, bu ko ci dugal.
Non, damay laajte.
Ah ah.
Non, mais
Génnal foofu, ah ah. Déedéet.
Waa, defal ndànk.
Te am Cissé, non, non, bu ñu xool lu neex sa life ak yooyu.
Waa, xaar.
Ba ngay jël Non, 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 du ma ko nangu de.
Waa, defal ndànk.
Du ma ko nangu, du ma nangu ngay jël boobu fi sama papa di ko fi Ma ko nangu, bu xool lu neex sa yow nag, xam nga yow chaque jour liy neex sa life ak li lay arrange ngay xool.
Waa, mais may ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Man du ma dugg ci yooyu, ah, du ma dugg ci sa yooyu, ah.
Non, mais may ma ma ñëw.
Génn fi nga nekk, ah.
Waa, may ma ñëw.
La dal yow, lu tax nga war a mën a xool ñu war a xool door a gën ko ci Dabaate nga, ah, génn si li nga Ñëwal.
Waa, may ma ma ñëw. May ma ma ñëw. Maanaam réaction bi nga joxe bi ma tuddee Doro rek, ça dit quelque chose.
Déedéet, xam nga lu tax? Xam nga ma def relation, yow da nga yeb Doro.
Mais Doro
Non, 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 da nga yow yaa yeb Doro, yow yaa def Doro, def ko karam balbasi te man du ma ko nangu. Man du ma dugg sa direct bi nga naan Doro. Yow kilifa yi nekk fii yëpp, Doro daa ma sa am ndomba tànk, Doro daa ma sa am ndomba tànk. Yow tey lu la neex rek nga bëgg. Yow da nga yëg Doro ne tey doo ko wàcc. Doro da nga koy wàcc, ah, sama taalibe yoog sama sëriñ toog yow yegg ci Doro, ah. Yow daa amoo kenn koo war a mën a tudd lu dul Doro. Bu ñu nee nii rek nga ne fëgg nga rek dem ci Doro.
Léegi ngeen woo benn kilifa ak beneen kilifa.
Waa kay.
Mais yow ak Kaliphone kon wuru nee na xulloo ndax yéen a bokk Doro.
Léegi kon ma laaj la. Léegi
Man damay xam Doro, kenn xamul Doro. Man xam naa Doro 12 ans.
Léegi ma laaj la.
Ah.
Ma laaj la. Ma laaj la.
Kon Kaliphone dalaa fekk ci Doro.
Man Doro, Aly Ngouille Ndiaye moo ko présenté boobu. Aly Ngouille Ndiaye mu ngi nekk ministère de l'intérieur. Xanaa looloo yàgg.
Léegi ma laaj la kon man mën yaakaar ne ndax man mën naa yaakaar ne su ma yaakaar te damay laajte, man fii maa fi nekk pour laaj, su ma la laajee tontul.
Adama Ndiaye def
Ndax mën naa yaakaar ne kilifa bi ngeen woo mu woo beneen kilifa, kilifa bi da ngeen woo Doro, Doro wax ak Antoine Félix Diome.
Man la nga keccet ci Doro.
Mais maa ngi laajte, mais ma laaj.
Déedéet, sànq ba tey yaa ngi wax, nee naa la keccet ci Doro.
Waaw, Mais ma
Doro keccet ko ci. Xam nga pour Doro, non, non, c'est Cissé, Doro dafa, Doro li mu nekk dafa doy. Doro deful. Doro Non, mais rek pourquoi rek Non, non, c'est Cissé, da nga war a arrêté yow.
Non, mais soo ma bàyyee ba ma laaj man question laay laaj.
Lu tax yow lu ñu tudd rek nga tudd Doro?
Mais damay laajte, mais ma laajte suma question.
Non, non, lu tax yow une deux trois rek nga jëm ci Doro?
Waaw, mais ma laaj suma question. Mais ma laaj.
Non, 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 sànq wax nga ko, man la nga génne ci Doro. Nga ñëwaat encore di ko indiwaat. Yow tax yow rek nga bëgg koo taqalee Doro.
Benn affaire Benn affaire daal Cheikh Ahmed.
Yow daal lu bon na nga bëgg ko tëqal Doro.
Benn affaire daal, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Benn affaire daal mën naa la koo seedeel. Muy lu jëm ci Interpol, wàllum Interpol ak interpellé.
Waaw.
Dooro ci mën Sénégal.
Fosse troppo difficile per te, ti consiglio di fare a tutti un favore e di Mi dispiacerebbe vedere che sei in difficoltà.
Moo ci mën. Moo ci mën. Loolu moom dama la koy seede rek, falaa yem. Xaw ma nag ñoom ku nu woo, mais moom moo ci mën.
Mais man dama ko bëggoon a laaj, mais moom munut maa may ma.
Mën naa bàyyi nga wax lu la neex, mais dama ne la soo wax dëgg Yàlla, man bëgguma si toog ci live boo xam ne danga koy tudd Doro, ndax lii Doro yoonam new ci, yëgul tinul. Jëlal Doro nga kecce ko ci. Sànq ba tey maa ngi la koy wax, bàyyi jël Doro rek, lu ñëw rek nga bëgg koo dëkkale ci Doro. Doro sa papa la, te bu nekkoon da cee nekk dama naan laan moom la. Génn ci Doro, tekkal ci Doro, tekkal ci Doro ba mu set wecc, tekkal ko ci, na génn, na génn ba set wecc.
D'accord. Léegi da ngeen woo benn kilifa, kooku woo beneen kilifa. Léegi kilifa boobu, Sarata suma doom ji ñëw na, moom it ñam na démb, turam génn na fii.
Man dama bëggoon wax gaaw vite fait parce que fi ma nekk gis nga sama réseau bi day rouge. Dama war a wàcc.
Vite fait, may naa la loolu.
Bon, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Fouta, maa ngi lay nuyu. Sama papa ji Adamo, nuyu naa la. Sëñ bi, ziar naa la. Démb nag jot naa daggit yi ñu tudd ci sama tur. Dafa am leen rek lu ma bëgg a war a bëgg a leeral, mooy par rapport au chargé des missions yi nga xamante ni que bëgguma sax tudd turam, moom Kaliphone Sall mi nga xam ne depuis bi ñu jotee dama koo bàyyi, parce que nit man su ma la bàyyee damay bàyyi sa lépp. Dama koo bàyyi, du ma tudd turam, du ma wax waxam, fu mu ne du ma fa ne, fu mu jaar du ma fa jaar. Donc waroon na am ngoru démb bi muy wax mu këccëb sama tur, parce que Kaliphone Sall yorutoon pour recruter kenn. Na leer, dama ni Cheikh Ahmed Cissé, chargé des missions yi ni mu demee, c'est pas Kaliphone moo recruter. Ministère de la jeunesse ci boppam dafa am cabinet. Cabinet bi ministère de la jeunesse am moo ñu woolu ñun ñi nga xamante ni que ay influenceur lañu pour programme bi amoon mu nekkoon maison de la jeunesse bi nga xam ne ñu ngi ko doon inauguré ca Kaolack. Yaa may dégg bu baax. Léegi laa daam bi ñu woo, jarul may wax turam parce que dafa ñaaw loolu nga jëflanteeg ay nit, loolu jeex nga topp ci internet bi, ku ne nga tudd ko, ku ne nga tudd ko. Yaakaar naa nit boo jëflanteeg moom ba keroog yomal xiyaam la war a jeex. Et puis ñun sàccuñu, fenuñu. Ñi ñu jox seen alal tamit sàccuñu ko, fenuñu ko, parce que actuellement nouveau régime bi mi ngi nommé ay chargé des missions. Chargé des missions du kim, chargé des missions du lu président Macky Sall créé wala lu ay ministre am créé. Fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi dem. Actuellement nii nii biir Pastef am na ay chargé des missions, loolu la ñu nommé woon. Et puis chargé des missions boobu mooy comme li Fouta Ndiaye Tampi wax, 2 mois kese lañ fayeeku, nguur gi daanu, 2 weer kese la, du at, du 6 mois, du 2 ans, du 4 ans, 2 mois la. Te li taxoon ñu jël ñu, c'était pour liggéey bi nga xamante ne que ci maison de la jeunesse la, te liggéey nañ ko, dem nañ liggéey, wàcc nañ ci terrain bi ak suñuy tànk, pënd nañu, yendu nañu ci terrain bi. Ñun buñ ñu fayee dañ ñoo war a fay, buñ ñu fayul dañ ñoo war a fay. Lan la Tunkara fii la nekk fay fi ay ngir ñu tal teg ay cocktail molotov taal dëkk bi. Ñun ñu buñ ñu fayee ñu naan ay gouvernement mi ngi fay kii. Ma ne la ku am bokk ak ñi la neex. Yow si xamee si sa da ngay yëkkati sa alal di ko may say nit. Adamo ngi nii day yëkkati alalam, du ministère du DG, di ko may ay nitam. Léegi lan mooy problème bi? Man damaa bëgg a xam lan mooy problème bi. Ba dem ba tey ñu bëgg ñoo mel ni di ñu gàncax ni gi ca gouvernement bi toog, ñu ngi teral seeni musiciens, ñu ngi teral seeni influenceur. Ku xool seeni influenceur démb ak tey xam ne wute na. Ñun liggéey président Macky Sall amuñ ci dara. Cheikh Ahmed Cissé, ñun dañoo liggéeyal président Macky Sall ba dee, amuñ ci dara. Gis nga millions yi ñii di tudd, ñun laaluñu ko, lekkuñu ko, barki alxuraanu karim. Millions yi ñi ngi tudd fii, ñii ay 2 millions, ñii ay 20 millions, ñii ay 5 millions, ñun lekkuñu ko, laaluñu ko. Ñoom ñi lekk ay millions nag waroon nañu am ngoru toog ci seen ruq ne patt ak moom, ndax ñun nekk nañ ci sonn ci com comme ñoom, te Yàlla wërsëguñu lu loolu. Nguur nag ku ci nekk da ngay nguuru, ku nekk ci nguur nguuru. Caisse noire loolu lay uti, loolu lay jariñ. Bu doon loolu la kon nañ supprimer caisse noire bi fi nekk, ñu ngi continuer di ko doxal pour seeni ñëpp. Léegi lan mooy problème bi? Man daal li ma lay wax mooy Kaliphone Sall recruté wu ñu. Ministère de la jeunesse ci boppam moo ñu woolu, te pour liggéey la woon. Ñu dem gisanteeg moom. May ma Tigresse, may ma ma yeggali, xaaral ma yeggali, sama réseau day dem. Waa dinañ la wax, xaaral, xaaral Tigresse, defal ndànk, waa xaaral. Ñun bi ñu demee, bi ñu Kaliphone woowee, Kaliphone dafa jël ñi nga xam ne ñoo gën a siiw kese, mu woo benn par benn ne nañ daje dem yendu jeeg ministre. Ñu dem yendu ji ak ministre.
Ministre waxtaan ak ñun, laaj ñu tamit dëkk bi lan lañ ci xalaat ne loolu la war a rapporter. Ñu ne ko nga gën a wàcc sur le terrain, gën a jege askan wi. Ku nekk sollicité ay say problème, ku nekk wax sa soxla. Am koo xam ne jëkkëram, il était de Pastef, dañ ko emprisonné woon, jëkkëram dañ ko tëjoon. Peut-être mi ngi ci live bi, mi ngi di dégg. Kooku wax ministre nañ ko jàppale ndax jëkkëram génn, ndax Pastef la àndal, port la doon liggéey, dañ ko jàppale. Ku nekk wax, ku nekk wax li nga bëgg sa gox, ku nekk wax ne man bëgg naa wàcc sur le terrain, bëgg naa liggéeyal président Macky Sall, bëgg naa am lii, bëgg naa lii, bëgg naa matériel yi, bëgg naa matériel yi. Ministre waxtaan ak ñun, ñu añ, ku nekk jël photo, ku nekk jël vidéo. Actuel ministre yi fi nekk ñu ngi recevoir seeni militant, ñuy photo ak ñoom, di vidéo ak ñoom. Actuel ministre yi fi nekk ñu ngi toog ak seeni militant, ñuy lekkandoo di naanandoo. Lan la régime, ancien régime bi def loo xamante ni que defuwut? Lan lañ fi def loo xam ne jar na ñu leen di takk ni jam gingeer gi di tax may wax ñi naan Macky Sall yàq réew mi, di profito di pëtëxloo ak Amadou Ba lii ak diwal yi ak diwal yi? Dama ni Cheikh Ahmed Cissé, xam nga lan la? Kaliphone recruté wul kenn, dañ ko ne woowal nit ñi, mu wooju kese ñu dem. Bi ñu demee, ñun ñëpp ñu bokk groupe, ñu fayeeku benn weer. Benn weer bi ñu fayeeku, avant ñuy fayeeku beneen weer bi, daj nañ lu mburu dajul ci taal. Fa la groupe ba tasee tas. Man mii ci sama tur la groupe ba jaare tas, ndax man maa yëngal ne ministre, ñun mënuñu di liggéey ba pare nga ne ngeen wàcc sur le terrain daw. Président Macky Sall fi mu jaar yëpp jaar nañ fa, daw nañ fa, wane nañ inauguration yi, def nañ ay live, def nañ lépp. Ñu ngi nii, weer bi dee jot na, ñoo ngi woo liggéey, ñuy liggéey te kenn fayuñu, kenn fayuñu woon pour ñuy saaga, parce que ñi nekkoon ci nguur gi, c'était des hommes responsables.